Ñaan Yàlla rek jàmm daal di dellu si nag.
Alaaji, noo gisee situation sénégalais yi nekk fële ca Maroc war a ñibbisi, am ñoo xam ne seen ay billets noppeegul, def ne seen dund xaw naa kii tuuti. Président démb def na leen nag benn Benn kuku quoi, ni leen nag voilà, ñu ngi leen di sant ci organisation bi ak yooyu.
Kuku.
Loolu junj la, mais est-ce que waruñoo gën a baral jéego yi nag pour xale yi ñibbisi nag?
Waaw, il faut que ñu baral ko nag, même en dehors de sax ñi nga xam ni, alaaji, ay supporters lañ, mais dafa am ay Sénégalais yoo xam ni ña ngay résider foofee ca dëkk ba, Maroc, yor fa seen taranga, di fa daan doole. Loolu nag suñu corps diplomatique bi, lu mu gaaw nañ ko xeeb. Parce que actuellement Marocains yi mën nañ def sax lu ñuy réccu. Xam nga li ma la wax. Def ay actions sous le coup de la colère. Li mu mën a indi dafa bari. Léegi loolee nag, pour mu mën a ñàkk, il faut ñi nga xamante ni nii ñoo jiite gaawal jeego yi. Waaw, parce que affaire bi dafa nekk choc ci ñoom de. Alaaj, lii dafa nekk choc ci ñoom. Te li gën a indi choc bi mooy penalty bi ñu raté. Xam nga ñoom bu ñu footballoo noonu rek, alaaji, ñu dem ba série penalty ñu gagné leen.
Ñu gagné leen.
Wala ci biir match bi ñu gagné leen te raté wuñ penalty wu 98e minute arrêt de jeu. Et la preuve, Diaz da koo raté rek. Arbitre bàyyiwul sax mel ni dégagé. Da koo raté rek mu tiire fin temps. Léegi nag loolu daf leen di choqué. Léegi nag suñu kilifa yi moom, ñoom ñoo ñu gën a xam affaire diplomatie fuuf, ñoom ñoo ñu gën a xam tam li Sénégalais yi di dund ca bitim réew. Gars yi dañuy yónnee nii ay kii rek, ay message, ay audio, mais ne wax leen ci lii. Mais kilifa yi ñoo ñu gën a xam, en commençant par le président de la République, le premier ministre, le ministre des Affaires étrangères, intégration ak Sénégalais extérieur. Ñoo ñu gën a xam renseignement yi ñu yor. Ñun ñi toog ci rajo yoruñu ko.
Tout à fait.
Ñun ñoom ñoo ñu gën a xam li Sénégalais yi di dund.
Tout à fait.
Ñun nag leen dong lañ mën mooy di relayer rek ak di ñaax autorité ne leen luñ gaaw nañ ko xeeb, luñ gaaw nañ ko xeeb, luñ gaaw nañ ko xeeb, et cetera, et cetera.
Mais ñoom yëguñu la xew.
Sénégalais yi, waaw, Sénégalais yi fa nekk aussi, alaaji, prudent.
Waaw, nañu prudent.
Yow bu la leeree ne génn pour naa ni café dong moo lay génnee, te boo toogee sa biir kër café gi du la rey, alaaji, Toogal sa biir kër.
Jaw ko. Waaw.
Su la leeree ne da nga bëgg a dem stade nii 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 nii, Marocains yi ña nga continuer seen championnat bi ba léegi. Loo dëkk Rabat Rabat sa équipe ba gars yi di football. Alaaji, pour man, pour l'instant, instant bi ñu toll nii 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 nii, nekkul instant boo xam ne Sénégalais yi bëgg a topp seen bakkan ak vacances jar na ngay dem stade.
Déedéet, du ma dem stade, du ma dem, demuma café sax nag.
Dew ma café.
Damay yolleeku.
Dew ma restaurant.
Wala ba ma ne sénégalais man la beneen waa.
Waaw, toog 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 fi nga toog.
Wala burkinabé.
Toog fi nga toog nii, jàpp sa morso njàmbur. Mooy li ma expliqué fii, pourtant loolu waxoon naa ko fi de. Mali ak kii.
Mali ak.
Mali ak Maroc te nga ma doon reetaan keroog.
Waaw.
Ma naan la biñ ne nii bëreet bëreet France naa bi ba ma dendal gars yi tëb naan wuy di kii, ma ne ko hey, il faut supporter le Maroc.
Ah bon?
Ah, fañ toog ci taatu hôtel bi, gars yi foofu kii la ngandim écran marocain fa fees dell, ñun dong ñoo fa nekk ni ñu ñuul. Mu ne ma xoolal, tu as raison, tu as raison, tubaab yi ñuul yooyu.
Waaw.
Ça va, il faut supporter le Maroc, ça c'est quoi ça? Ñu ne ko muutaale di leen supporter ci pet, waaye bi ñu demee ba mi-temps mu leer ma ne lii mënta continuer. Sama xol bi ci Mali gee la ne. Damaa génn dem ci hôtelu ñoom Modou Fall, président AS Pikine. Falaa ko yeggalee ba Maroc ba Mali égalisé. Alaaji, nit da ngay jaamu sa soxla. Di am lu fulla, di ngand ngandalu, boo gëstoo doo gis kenn. Mel ni ku xaw a ñàkk fayda sax nag yenn saa yi, alaaji, da koy gën ba boo gëstoo gis mbooloo mi topp.
Dëgg la.
Nit da ngay nekk nandite, mën a jaamu sa soxla.
Dëgg la.
Ñaareel bi nag mooy am na ay image yoo xam ne ñu ngi ko jël di ko séddale.
Muy.
Ñu naan dëgg la, du dëgg.
Muy.
Dëgg la, du dëgg. Ay nit ñoo xam ne dañ leen a cor ay jaasi ci digg bopp, ñii ci digg ginnaaw, ñii naan dëgg la, ñii naan du dëgg. Alaaji, am na yenn yoo xamante ne nii daay daal lu ko fay daal.
Moo gën lu koy taal.
Moo gën lu koy taal. Xaayaar ku dégg séeréer.
Muy dëgg.
Waaw.
Muy dëgg.
Waaw.
Waaw, ana Henri Camara?
Mu ngi fi rek baax.
Moom daal kii.
Suñu njàngoor boobu. En tout cas daal leen moo xam.
En tout cas.
Waxuñu kenn toogal te bul liggéey de. Kii dafa ne mënoo toog te doo liggéey.
Non.
Te doo liggéey te yor njaboot, waxuñu loolu de.
Waxuñu loolu de.
Dañu ne Am na loo xam ni dem naa ni café rek ci période bi ñu toll nii, te yow boo naanu café doo dee.
Dafa am ñaari. Nekkuñu.
Toogal dem seetaani, mais quant à liggéey.
Yow xam nga policier du la dóor, nit ku responsable du la saaga, nit kuy liggéey du la saaga. Mais réew boo dem am na ay samba boo yu tekkiwul dara. Loolu moo tax avant CAN bi, roi bi dafa signé benn décret ni képp ku fi sàcc téléphone jàmbur, 2031 ngay génn. Après mondial yi nga xam ni Maroc ak Portugal ak Espagne ñoo koy organisé.
Donc teel leen dànkaaf moo tax nit ñi dem ci CAN bi ci ay problèmes yu bariwul, mais ay addu kalpeek agression yooyu Maroc dafa bëri. Léegi nag ñooñu bu CAN bi jeexee dañuy continuer seen i activité ci benn benn nit ya fa des te comprendre ñu dëkk ba na muy doxee. Il faut ñu bañ a jaawale ñaar, Maroc ak Sénégal. Sénégalais bi mënut a nekk Maroc di dund benn souffrance wala benn coono, mais accidentellement comme ni muy amee fii Sénégal, des fois ñu agressé fi tubaab, des fois ñu agressé fi marocain. Mun na arrivé ñu teg ay nit loo xam ni xëy na ñi leen koy teg duñu dara, li Yàlla xam doy na. Donc nañu xool daal yëf yi ni mu rafete diggante Sénégal ak Maroc, parce que ay doomu ndey lañ. Ñun ñoom lañ doon supporté, ñoom itam ñun lañ doon supporté, ñu daje final.
Dëgg la.
Ku ne gën a bëgg sa bopp.
Ah vraiment.
Waaw, ñu bëgg ñoo nax Sénégal ni leen ñun tam màgg nañu. Sénégal léegi dañu am peuple bu màgg, bu mature, parce que yii bu ñu ko musaan def dañuy sëgg yor suñu doq naan ñi dañ ñoo sàcc waay ni pat.
Wala daw ca suufu kii ba sax.
Waaw.
Banc de touche ba.
Mais lu kuy nëbbatu. Léegi nag gars yi dañuy taxaw affronter ko, jaay leen affaire bandi, teg leen xel.
Alaaji, sénégalais yi mel ni lu bëgg a cautionner lii dañoo gaaw a fàtte. Alaaji, 2000.
Waaw.
Bañ demee Nigéria. Mais ñun bi ñu égalisé. Mais li xew keroog ci stade Nigéria ba xewul Rabat barki démb, alaaji.
Wallaahi.
Nit ñi xoolal ay fas ci biir terrain bi.
Ay fas.
Laay jaw ne Nigérians yi dañoo wàcc ndax mbégte. Mais imaginez ma bu ñu wàccoon ndax naqar. Ñoom Pape Ñoxor Fall keroog dinañ rëcc ak ñoom Fadé.
Déedéet.
Ñëpp la ñuy dóor bañ dee.
Waaw.
Mais dëkk boo xam ni ay fas, ay policier ñëpp, alaaji, wàcc ci pelouse bi.
Football nag évolué.
Waa CAF teg loolu bët. Non mais attends.
Ah alaaji, taloonaat baa ngi nii, maa ko jeexaat ba gis ko. Taloonaatu Pape Diop baa ngi nii, maa ko jeexaat ba gis ko.
Kilifa yi daal nañ gaaw. Waaw, kilifa yi nañ gaaw. Kilifa yi nañ gaaw, kilifa yi nañ gaaw, kilifa yi daal lu ñu gaaw nañ ko xeeb. Doomu Sénégal yaa nga ca Maroc, nañ gaaw. Fatou.
Ahmed.
Ñoo gisee teraanga ji démb ak li xew?
Waaw, mbégte la de, émotion bi moom je pense que ñëpp a ko am démb. Te mérité nañu lu ëpp sax liñ leen jox. Heureusement que le président de la République l'a compris, ba jox leen 75 millions, teg ci déjà terrain boobu nga xam ne wax nañ ko 1500 mètres carrés, mais teg jox également ñi nga xam ne mooy staff bi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci fédération bi. Abdou Diouf ma waxoon ku def lu rëy am lu rëy, et je pense que cela ki nga xam ne moom mooy président de la République Bassirou Diomaye Faye l'a traduit, mooy def nañu lu rëy, am nañu lu rëy ci li nga xamante ne moom la ñu leen jox, mais également li ëpp sax millions yi mooy accueil triomphal bi nga xamante ne am nañu ko. Sénégalais yi jóge partout, ay ndaw yoo xamante ne da ngay seetlu démb bi nga xamante ne appel bi sax jeex na. Mu boole ak mbooloo appel bi ak mbooloo ñi nga xam ne ñoo demoon, da ngay gis ñuy dox ay kilomètres pour rejoindre leur domicile, parce que tout simplement gaynde yi ñoo leen ko jaral. Loolu nag mooy wane ne la ñu def sur le terrain, mouiller le maillot, wane ne Sénégal la ñu représenté. Les Sénégalais yi nag delloo nañu leen ko, fay nañu leen ko ba mat sëkk. Mooy tout le monde est sorti, tout le monde accueillir leen, et loolu tontu na ñenn ñi nga xamante ne tàmbali woon nañu sax di mel na kuy tilimal wala kuy salteel ki nga xamante ne mooy l'entraîneur national muy Pape Thiaw, parce que boo ko tilimalee mooy tilimal nga équipe bi, mooy tilimal nga li nga xam ne mooy victoire bi. Donc mënoo li ñuy wax ne le souffler le chaud et le froid, disant que ne kontaan nga ci victoire bi et puis essayer de chercher de la bête ci ki nga xamante ne moom mooy l'entraîneur national Pape Thiaw. Et démb la preuve mooy à 20 heures ñëpp dañoo jël seeni ay profil WhatsApp et autres def ci photom pour lui rendre hommage, pour lui dire que nous sommes fiers de toi et si c'est à refaire, defal la nga defoon, ndax la nga defoon ak fulla jeeg détermination geeg mat gi moo ñu indil coupe bi nga xam ne moom la ñu am tey, ba présenté ko Sénégalais yi, mais yemuñu ci présenté ko le président de la République. Mais Ahmed, dafa am leneen loo xam ne dafa feeñ foofu démb, muy cette réconciliation nationale. Gis nga nag, bu ñuy wax nag, bu ñu daan wax nag naan nañ leen woote unité, ñu naan dafa am fu ñu ko war a xaaree, ci moment yii la ñu soxlaa cette unité là, et ci moment yi la ko pouvoir, opposition, société civile yëpp réussir. Et même le chanteur planétaire Youssou Ndour démb la mu wayoon moo ñëwaat: football moo mën a boole, moo boole démb tout le monde, ñëpp autour d'une tribune, maanaam sur la tribune.
Waaye ci jotaay ba Am nañu kontaanul de.
ñëpp toog. Waaw, loolu moom
Am ñoo xam ne naturellement mécontent.
Waaw, loolu moom am, loolu moom wax nañ ko fii démb, d'éternels mécontents, mais ils feront face à d'éternels contents.
Content.
Ñoo xamante ne dañuy bëgg bu Sénégal amee ndam, dañuy kontaan parce que ndamu Sénégal mën intéressé, pas les personnes. Et démb loolu wane na ko. Muy déjà li ma ci jàngat mooy déjà ñi xam ne dañu àndandoo autour du sacre bi nga xam ne Lions yi indi nañu ko. Mais Mansour, beneen bi mooy la générosité Des joueurs entre eux. Gis nga, ay nit bu ñu nekkee ay nawle, nañuy waxante lu baax. Quand tu écoutes démb Sadio Mané muy wax ci El Hadji Diouf boo xam ne jiitu na ko des générations, maanaam muy génération 2002, muy wax lu baax, di wax ne Sénégalais yi xamu leen El Hadji Diouf, genre moom daf ñuy jaay El Hadji Diouf comme koo xamante ne sax à la limite moom mit la ko def boo xam ne ñun jotuñu ko xam ci El Hadji Diouf, lu mu contribuer moom ci moom moo tax mu bëgg football. Mais beneen bi mooy El Hadji Diouf, li nga xam ne moom la indi ak li mu def ci tanière bi nga xamante ne ci la ñu nekkoon ñoom. Te pourtant Sénégal dëkk boo xamante ne lu ñu mën a defar nit lañu, waaye ñu mën a yàq nit lañ.
Ak ñu mën a yàq nit.
Xam nga, à un moment yow gis nga li nga xam ne moo fi doon am ci ay soubresauts yoo xamante ne da ngay gis ne da ko doon jànkonteel. Mais aujourd'hui, cette image là polir ko yàquwul sax, mais li ko gën a kiiwaat, Sadio Mané bokk na ci. Mais beneen bi, boo déggoo Kalidou, dégg entre autres ce qu'ils disent sur Pape Thiaw, mooy la générosité, l'unité bi am ci li nga xamante ne moom mooy joueurs yi, parce que bu ngeen booloo rek ngeen di am ndam. Mais quand vous êtes divisé, malheureusement du ngeen am dara. Te loolu nag exemple la war a doon. Gis nga li Kalidou wax que ne ces deux étoiles là, c'est comme si Bassirou Diomaye Faye et Ousmane Sonko. Nañu xam ne l'unité lum la mayul, la division xañ la ko. Quand vous êtes unis, bu leen neexee sa songu gaynde, mais bu ngeen xaajaloo, Mansour, ku ñëw yàpp leen, te ku ñëw dugg seen biir, te ku ñëw féewale leen. Et loolu, c'est valable pour le sport, c'est valable pour la politique, c'est valable dans les entreprises, c'est valable partout. C'est-à-dire ci àdduna ni nga xam ne noonu la war a doxee la mooy ngeen àndandoo, bokk même objectif, ba pare gëm ko, que ça soit sincère, y a pas de tricherie, pas d'hypocrisie ci li nga xam ne moom ngeen di jox. Mais loolu moom moo tax ñu naan football mooy sport bi gën a complet, parce que li muy boole la mooy déjà xol yi. Lu xol naqari naqari, bu bii duggee sa xol xanaa dina neex, bu dee nit nga laa bëgg a wax, bu dee nit nga. Et loolu moo am ci la, maanaam lu ëpp ñi nga xam ne kontaanuñu, Mansour, c'est une minorité, ay toq-toq la, loolu mënul ñàkk fenn.
Ay toq lañ.
Ay toq lañ yoo xamante ne tekkiwuñu lu bari.
Mais li tax mënuñoo kontaan, loolu mooy sama problème.
Mais c'est leur problème. Les gens sont contents.
Man am naa ci problème.
Les gens jubilent.
Ñi dëkk bi neexee.
Les gens sont heureux. Mais loo ci gis démb, lan la ñu wax fii maak yow?
Ni dëkk bi neexee, ku mënta C'est un problème.
Démb lan la ñu wax fii? Yow yaa ko, yow sax yaa ko tekki. Yaa ne Cheikh Ahmed Tidiane waxoon na ne maanaam Cheikh Tidiane waxoon na ne soxor li muy def ci nit. Mais c'est le problème, parce que yow mii di ko wax, yow problème la lay poser, mais ñoom seen xol yi lakk.
Nee na ku jubóowul ak sa bopp, lu ne naqari na la.
C'est ça, soxor soxor balaa kenn sonn, yaay njëkk a sonn.
Ku jubóowul ak sa bopp. Ku jubóowul ak sa bopp.
Donc ñoom loolu c'est leur problème.
Lu ne naqari na la.
Les autres sont contents, les autres jubilent. Fi ma bëggoon ñëw léegi nag, peut-être pour terminer, mooy cette sécurité dont on parle par rapport aux joueurs yi nga xam, par rapport déjà aux supporters yi nga xam ne ñu ngi fi nga xam ne moom mooy Maroc. Foofu nag, c'est la responsabilité de l'État à travers son ministère des Affaires étrangères. Moom moo war a mat ak fulla gu mat sëkk boo xamante ne les Sénégalais qui sont sur place dinañu am sécurité ba mën a ñibbisi ci réew mi. Ñi nga xam ne dañ faa des ci liggéey mën a continuer seen liggéey. Mais leneen, Ahmed daf ko wax muy lu am solo. Ahmed, dëkku jàmbur aussi dafa am nu ñu fay nekkee, maanaam loo bég bég bég, loo kontaan kontaan kontaan, maanaam boo xamee ne yow mii sa mbégte mii sax dangaa fekki dëkk jàmbur, mu doonoon une compétition boo xam ne am na fu mu mën a yegg, te mu leer la ne boo wanee sa mbégte de trop, moom loolu mën na koo naqari wala mu gaañ ko.
Garde ko.
Ça ne coûte rien à la personne ba nga xamante ne yow da nga ko mën a xëy na modéré ba doo yegg ak moom fa nga xamante ne tey bu ëllëgee la cay am mooy ndeysaan. Wala cay am moom mooy L'intervention.
Mënoon naa faa dund. Man bu doon su ma génnee Sénégal, ma ni on est des frères de.
C'est ça.
Moi, je supportais Maroc.
C'est ça.
Dès le début.
Ba muccal sa bakkan, ba muccal sa bopp.
On est des frères.
Beneen bi aussi, les images que l'on partage, parce que man gis nga les informations là, j'en ai reçu combien? J'ai reçu des appels yu bari, ay nit di la laaj. Xam nga, on a fait passer fii l'information démb ne y a un Sénégalais boo xamante ne ci match bi la ñu ko jamatee ba mu ñàkk bakkanam. Y a un communiqué officiel qui est sorti pour dire que ne loolu amul ci match bi. Léegi nag moo tax nag li ngeen ñuy jox noonu, ñun dañ koy jël avec des pincettes, parce que nag information, journaliste moom waru koo jëlee ci dégg naa, waru koo jëlee ci yaakaar naa ak foog naa. Li parfois ça nous arrive et puis on le rectifie, parce que nit képp lañu, dañuy juum. Mais quand même, des images que l'on partage partout, ay nit yoo xam ne dañ leen a jamate, ñii dañoo sa seen loxo sax dafa dagg, ñu ne lii moom moo fa am. Loolu, je pense que ne le ministère Léegi mu am non ba pare am ambassadeur bu Sénégal.
Ci réew mu mel ni réew mu amul police.
Moi, je pense que le ministère des Affaires étrangères, su situation bi yeggoon foofu, xanaa dina communiquer. Xanaa ci li ma foog, xanaa nag du ñu toog di seetaan ba ay Sénégalais ñu leen di blessé, ñuy jamate, ñuy partager des images, alors que le ministère des Affaires étrangères n'a pas communiqué. L'ambassadeur bi nga xamante ne, ambassade bi nga xamante ne bu Sénégal bi nekk Maroc, waxuñu jàllale information moom yegg ci ministère des Affaires étrangères pour que mu communiquer, pour mu dalal xel yi. Et c'est pas encore trop tard. Même loolu amul, Image yooyu dara confirmé wu ko. Même su fekkee ne amul, le ministère doit rassurer quand même les Sénégalais et jouer également son rôle ci li nga xamante ne moom mooy ses relations diplomatiques entre le Sénégal ak le Maroc, parce que après le football, ça continue. Wane ne Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi fa, dama leen di sécuriser ba nga xamante ne seen njaboot yi nekk fii du daanaka du ñu nekk tiit, parce que présentement, Mansour, mais les gens aujourd'hui, ku ci nekk yaa ngi tiit, rawatina boo fa amee mbokk, que ne image yi ngay jot lu réel la wala c'est
Pour ñu fàttali ni yow waxoo ni image yi.